Membre yi ci groupe Dégg Diine ci mbooleem ay sipooram, ñu ngi leen di nuyu nuyoob lislaam, di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullah. Umpule woo leen mukk taxawaay bi Dégg Diine am ci tasaare xam-xam ak yaatal daawa sunna ci biir Sénégal ak li ko wër. Doomu réewum Sénégal di ci jëriñu ci biir réew mi ba ci bitim réew. Mu leen di jottali xam-xam bu dëppook Alquraanul Karim ak sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak fu ngeen mën a nekk ci réewi àdduna bi. Liggéey bu rëy bi nag yeyoo nañu taxawu ko, saxal ay dëggoom ba mu gën a mën a taxawe liggéeyam. Looloo tax Dégg Diine aajowoo yaatal couverture am ci yeneen région wu Sénégal yi ci lu génn Dakar, ak di beesalaat ay matérielam saa su nekk, ak lu koy jàppale ci yembal ay frais de fonctionnement wam. Looloo tax direction bu Dégg Diine ubbi buntu yiw, tàllal ci loxo ay aboneem ak ay membram ci ay cotisation yoo xam ne nag coobarewu rekk la, lu ko tàmbalee ci 200 francs ba ci 500 francs ba ci lu ko ëpp ci weer wu nekk. Loolu mën a doon ndimbal lu rëy ngir Dégg Diine gën a mën a taxawu liggéeyam. Ngeen mën a joxe seeni participation jaarale ko ci numéro bile: 78 514 78 38. Ngeen mën ko jaarale ci Wave, Orange Money, Wizall, Ria wala Western Union. Dégg Diine, seen loxo ci biir ngir mu gën a mën a jëm ci kanam, ngir mu gën a mën a jëm ci kanam, ngir mu gën a mën a jëm ci kanam.
الحمد لله حق حمده، الحمد لله حمدا يليق لجلال وجهه وعظيم سلطانه، وصل اللهم وسلم وبارك على الحبيب النبي الصادق الوعد الأمين وآله وأصحابه أجمعين. Mbokk jullit yi, maa ngi dénk saa bopp, di leen dénk ñu bokk ragal sunu Boroom tabaraka wa taala ci jëfe ay ndigalam, bàyyi ay tereem, ci lu feeñ ak lu nëbb. Mbokk jullit yi, ñu fàttaliku bu baax, bàyyi xel ne am na ab cër ci doomu aadama boo xam ne bu ñu yeboo ne mooy nit, mooy cër bi ëpp solo. Su baaxee lépp baax, su baaxul it dara du baax. Lu ci wàññi ko itam wàññi ko ci nit ki. Booba cër mooy ban? Mooy ab xol. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngal nu ko, wax ne: "Alaa wa inna fi ljasadi mudgatan, ida salahat salaha aljasadu kullu, wa ida fasadat fasada aljasadu kullu, alaa wa hiya alqalb." Mu ne na ngeen yëg yéen ñëpp xam ne am na ci jëmmi nit ki luy nuroog ab dogu ndawal, ñu naan ko xol, boo xam ne su baaxee lépp baax, su baaxul dara du baax. Mu ne loolu mooy xol. Xol di lu am solo, mbokk jullit yi. Defe naa nañu bari ci noonu tey yittewoo nañ lu ne defar ko. Liñ defaragul it ñu ngi koy jéem a defar, di ci sonn ci wàllu àdduna. Tabax nañ kër yi, waru waay yi itam sakkoo nañ ko, fonk ko na mu gën a dëppoog sunu bakkan. Col yi ñu yittewoo ko, yittewoo ba yittewoo sunuy dàll ak sunuy mbaxana, dara du ko taq, te mu jaadu itam, ndax set ci njullite la bokk. Yittewoo ba yittewoo sunu waxukaay yi sax, nga xam ne buñ ko bileenee sax, bu xoosoo ñu ne sa waay doo changé si bileene be, te teewul mën naa baax ba tey, waaye dara nanguwuñ mu taq ko, dañuy nettoyé ba mu set. Loolu lépp lu baax la, lu yella la ci jullit, ndax jullit dafa war a set. Waaye li gën a mat a yittewoo muy li nga xam ne ci la sunu texe àdduna ak alaxira aju, loola ndax ñu ngi koy yittewoo, mbokk jullit yi? Muy sunu xol yi, muy sunu xol yi. Saa boo yëgee ne yaa ngi tiit ci sa bopp, di xalaat na saa xol bii de xam naa ne am na lu ko dal, yëgal ne yaa nga ca yoon wa. Boo dee ba defee ne lépp baax na, bay boo nga tiit nag, booba la tiit jot, xam ne seytaane jekku na la. Xol, mbokk jullit, dafa rëy lool fa Yàlla. Yàlla du xool dara ci noonu du dul suñu xol yi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: "Inna Allaha, Yàlla ci boppam, la yanzuru ila suwarikum, seen forme yi du ko xool. Kii daa njool, kii dafa gàtt, kii dafa xees, kii dafa ñuul. Loolu kimtaanu Yàlla la, waaye Yàlla du atte nit ñi ci loolu, yitteelu ko. Wa amwaalikum, seen alal yi Yàlla gisu ko, du ko xool. Lu muy xool ci nun? Mu ne: "Walakin yanzuru ila qulubikum, waaye day xool seen xol yi, wa amalikum, ak seen jëf yi." Kon foofu mooy barab bi nga xam ne moom la Yàlla di xool ci nit, muy xol bi ak jëf ji dëggal li xol bi fas. Su ne woon xol bi kese rek, ñenn ñi nga xam ne boo leen waaree ñuy laytoo naan xol bee ci am solo, dañuy am fuñ joggi. Waaye nag waxi ab yonente moom day mat, sallallahu alayhi wa sallam, wa amalikum la wax.
Day xool seen xol yi ak seen jëf yi. Kon na nga jëfe rek, noonu la sab xol mel. Kuy wax wax ju baax, di jëf-jëf ju baax, la ñuy jàpp ne mooy ku baax nga. Ku def la ne ni ñu jàpp ne keneen nga rek. Ak loolu mën a wax it, mottali koy wax moom, ku bëgg a dem du ko def. Ab jullit day am comportement bu baax ci bitteem, li ko lislaam sàmmloo ci zaahiram ak baatinam lépp mu sàmm ko, fexe ba xolam baax ci biir, ci bitti itam, loola dëppoog la ci xol ba. Kon Yàlla day xool sunu xol yi, waaye xoolul sunu alal yi, xoolul sunu jëmm yi, xoolul sunu lenn, xol yi rek lay xool. Loolu nag kum tiitalu, ñàkk gim la ñàkk tiital, tiitaange la. Yàlla àdduna dañu fee wàcce ngir dinu xool. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: "Wa inna Allaha mustaxlifukum fiha", muy àdduna, "fa yanzura kayfa taamaluun." Yàlla dafay jële ñeneen andi leen fi, te da leen fi jële, waaye diiraa ngeen fi nekk rek, li muy xool ci yéen mooy kayfa taamaluun, naka ngeen di jëfe, lu ngeen di jëf, ndax lim leen sant la wala li leen seytaane sant. Ndax seytaane daa am ndigalam, waaye ndigalu Yàlla nag mooy maye mucc tey ëllëg. Kon xol am na solo lool. Xol mooy ndab li nga xam ne ci ngay taatane leer, ci ngay gëmee Yàlla, ci ngay fase li ngay fas ci Yàlla lépp, ci ngay wakkirloo ci Yàlla, wóolu ko, ci ngay yaakaare Yàlla, ci ngay ragale Yàlla. Moo tax mu ne: "Man xashiya arrahmana bil ghaybi wa jaa bi qalbin munib, udxuluha bi salaam, dalika yawmul xulud." Kii ragal Yàlla ci bu fàddoo, kon bu wéttali ko taxul dee si wax, am xol bu laab bu sell, kooko day bu ëllëgee dañ ko naan duggal àjjana ak jàmm, dara du la metti. Bis boobu nag mooy bis ba nga xam ne ku jël sa place moom pare nga. Ku dem àjjana ma ngoog, ku dem sawara itam, xanaa ñañuy ramm ginnaaw ba ñu génn. Waaye defe naa góorgóorlu ñaan Yàlla bañ a jaar sawara ba soxla ñu lay ramm ngay génn, moo gën nag jekki ba tàbbi fa naan dañ may ramm moom déet, ndax mën nañ laa bañ a ramm, mën nañ laa bañ a gis. Kon Yàlla ñu Yàlla musul ci sawara, buñ ko mos, musul ci mboolem jullit. Kon xol dafa am solo, mbokk jullit yi. Alxuraan jox ko yitte lool, waxtaane ko lu bari. Alxuraan saa boo koy jàng ba dégg mu ne fii qulubihim, wala mu qalb, wala mu tudd yeneen baat yi nga xam ne day amee maanaam xol, sudur, ba ci xool sax bu ko tuddee am xel ak albaab, yooyu yépp da ngaa war a taxaw stop, xool sa bopp ci la muy wax foofee, nga xool yow boo ci moom. Boo demee ci suratul Baqara, ba mu tàmbalee rek la tàmbalee waxtaane xol. Ba mu tuddee yéefar yi, dana Yàlla dafa kaste seen xol yi, xatama Allahu ala qulubi, ak seen nopp yi duñ dégg, wa ala sam'i. Ndax dañ du dégg nii? Dégg googu taxul Yàlla di wax de. Dégg guy jàll ci xol jariñ ko, dégg guy dégg gu waaraate la wax ne duñ ko def. Ne moos ni ngi yoroon seeni nopp naan toppal ak demal ak dikkal di wax, waaye la dégg di jariñ lañ amut. Moo tax Yàlla ne kon comme ñu déggut lañ, Yàlla moo tëj seen xol yi parce que dañoo parewut pour nangu dëgg. Falamma zaagu azaaga Allahu qulubahum ñëw na. Bañ tànnee jéng, Yàlla jéngal seen xol yi. Bu ñuy wax dëgg neen lañ ciy dégg, bu ñuy wax lu baax mbon lañ ciy dégg, bu ñuy waaraate ñu naan Yàlla waxul kenn dara, fii àdduna la, di wax terme yoo xamante ne bi lépp bëgg a lànk rek. Bu ñu waxee ñu ne Yàlla bari na yërmaane, dëgg la, waaye ni nga ko waxee du ni. Ku gëm ne Yàlla bari na yërmaane, da ngay dox doxinu ku yaakaar yërmaane Yàlla, jëfe ndigalam, bàyyi tere. Kon Yàlla daa tëj seen xol yi ñoom, seen nopp yi, seen bët yi mu muur ko, nga xam ne dana gis nii ne xoll, waaye nag munta gis lu muy jàngat ba mu egg ci xol bi mu jariñ ko, mu leere ci. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Boo doxee tuuti, mu wax ci banu Israël, mu yahudi yi, juif yi, mu ne ñoom day summa qasat qulubukum, ginnaaw kéemtaan yi leen Yàlla wan yépp muy ñu mën cee waaru, nee na après loolu lépp nag seen xol yi daa wow, xasat. Loolu mooy jàngoro ji gën a doy waar ji dal ab xol, mbokk jullit, muy xol bu wow, nga xam ne leer du ci génne, yërmaane du ci génne, waaye leer du ci tàbbi encore, dara du dugg, dara lu baax du génn, ndax amu fa. Day mel nañ ko blindé. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Moo tax mu ne fa hiya kal xijaara, comme doj la, gir yi comme doj la, wala sax aw ashaddu qaswa. Nee na seen xol yi ni mu woowee moo gën a wow sax aw doj, ndax am na ci doj yoo xam ne dañuy xar ndox di ci génne, yéen nag dara du génne ci yéen lu baax. Boobu mi ngi wax ak ñan? Juif yi la doon waxal. Mbaa loolu dalul ñun tamit? Ndax Alxuraan melo yu bon yi muy wax daa bëgg nu moytu ko. Loolu mooy sens wax bi, mais bu dul loolu ñu dégg ko mu jàll, jëriñ ñu dara. Borom bi tabaraka wa taala, boo demee ci suuratul Xajj yi, saar woowu itam waxtaane ne fa xol lu bari. Bokk na ci aaya ji mu ne li yaj'ala ma yulqi shaytaanu fitnatan lilladina fi qulubihim marad. Seytaane bu wax wi di wàcc day jéem a cabaxal, di tàbbal ay mbir yu ci bokkut. Yooyu mu jéem a tàbbal nag, Yàlla dana ko dégager ba mu dem, du jaxasoog wax yu, du ko mën a lëndëmal. Waaye du tee nag am na ñoo xam ne moom seytaane dana leen ci jàpp. Moo tax mu ne Yàlla day def li seytaane di sànni.
Mu nekk fitna, nekk fitna ci ñan? Ñi nga xam ne seen xol yi daa feebar, ak ñi nga xam ne seen xol yi wal qaasiyat qulubuhum daa wow. Balaay boobu suratul Baqara ba tey ay jàng nañ ko sànq, ba muy tudd naafiq yi nga xam ne ñooy yéefar yi gën a doy waar, nii yéefar bu lëndëm mooy naafiq, maanaam di wane ne jullit la te gëmul Yàlla. Mu ne fii qulubihim marad, seen xol yi dafa am feebar bu ci nekk. Fa zaadahumullahu marad, Yàlla dolli leen ko. Ndax Yàlla ku bëgg a baax mu dimbali la ca, ku bëgg a bon mu seetaan la, bàyyi la ak seytaane ngay bon, mu ràng la ba nga dajeeg moom mu àtte. Kon ci suuratul Hajj ba tey da nga fekk Borom bi tabaraka wa taala wax ne wa li ya'lama alladina utul ilma annahu alxaqu min rabbika fa yuminu bihi fa tuxbita lahu qulubuhum. Maanaam Alquran ji Yàlla di wàcce ak li muy nettali, dafa bëgg ñi nga xam ne am nañ xam-xam ñu xam ne Alquran dëgg la, gëm ko, seen xol toroxlul Yàlla. Fa tuxbita, ixbaat mooy xol bu mokk nangul Yàlla, nooy neex a waar, neex a fàttali, neex a lay biir. Mu ne wa inna Allaha la haadi alladina amanu ila siratin mustaqim. Yàlla mooy wommat ñi ko gëm teg leen ci yoonu jub. Kon mbokk jullit yi, loolu dañuy wan ne xol lu mat a bàyyi xel la, lu mat a yittewoo la. Ci biir saar woowu ba tey, dalika man yuazim sha'air Allahi fa innaha min taqwa alqulub. Mu ne kii màggal yi ngi yi Yàlla màggallu mooy jëfe ndigalu Yàlla, bàyyi tereem, ak nu mu ko diglee ak fu mu ko diglee, nga jëfe ko noonu te Yàlla tax. Nee na loolu ci ragalu Yàlla gu xol ragal Yàlla la bokk. Kon loolu melaw xol la ci melaw yu rafet yi, muy xol bu ragal Yàlla, nga xam ne bu déggee ndigalam da cay góorgóorlu, lam koy tere da koy moytu, ba rëccoon ba tàbb ca, ndax manqué doomu aadama yi du ca continuer, day gaaw tuub. Moo tax mu ne qalbi munib. Al qalbi munib moo xol boo xam ne day dellu ci Yàlla lu bari, di ko tuubal lu bari. Yooyu boo ko déggee, mbokk jullit mi, natt ci sa bopp ba xam foo ci toll. Est-ce que sa xol noonu la mel? Muy xol bi nga xam ne day waaru, bu déggee Alxuraan day gaaw ne lan la wax, parce que yéenee xam jëfe ko. Wala yow ban xol nga yore ci xol yi? Da ngay romb rek jàll di wax li ñeneen ñenn ñi wax, Yàlla waxul kenn dara, fi àdduna la, fi àdduna la jërul wax, ndax jant bu fenk moom kenn du ko wan ko ami bët. Xam nañ ne àdduna la moo ñu fi dundandi moos, waaye lu ñu fi andi kay mooy wax ji. Kon buñ lay waar di la fàttali Yàlla, da nga war a bàyyi waxu tappale boobu. Yàlla bari na yërmaane, fi àdduna la, Yàlla waxul kenn dara, Yàlla soxorut, yooyu yépp du débat bi. Wax ji mooy lu tax Yàlla andi la àdduna, noo fi nekkee ak boo fi jógee ni ngi nekkin wi lu mu lay jural. Wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Xol bi bu lëndëmee, wax ji sax day lëndëm. Foo fekk ku xolam lëndëm, buy wax di feeñ. Moo tax Alxuraan ba muy waxtaane ci mbirum xol ba tey dane kazalika qaala alladina laa ya'lamuuna misla qawlihim. Fa beneen aaya mu ne kazalika qaala alladina min qablihim misla qawlihim. Ña leen jiitu woon wax ju mel ne waxu tojaange wi lañ fi waxoon. Lu tax? Tashabahat qulubuhum, xol yee nuru, xol yee bokk fas lu bon, bokk làmmiñ ñi di wax lu bon. Ndax xol dafa mel ne ab buur la, roi la ci cër yi. Lu mu gëm ak lu mu bëgg rek loolu la ñuy def. Moo tax sallallahu alayhi wasallam wax nañu ko, mu ne ab dogu ndawal mi ngi ci nit ki, mooy xol boo xam ne su baaxee lépp baax, su yàqoo lépp yàqu. Yàlla na Yàlla musal ci xol bi yàqu. Mbokk jullit yi, xol mat na yittewoo lool. Alxuraan wax na ci lu bari. Xol mi nga xam ne bu dul woon dara soloom, xol ci la ñuy denc Alxuraan, ci lañ koy wattoo. Allahu akbar. Waxu Yàlla ci xol lañ koy denc, ci lañ koy taatane di ko dégg, ci lañ koy bëggee moom Yàlla di ko màggal. Moo tax ba muy wax ci Alxuraan mu ne Allahu nazzala ahsana alxadis, Yàlla moo wàccee wax ji gën a rafet, muy genn muy Alxuraan. Kitaaban, muy téere boo xam ne mutashaabihan, dafa nuroo, dafa nuroo ci day dëggalante, lu dikk day dëggal la ca des, duñ weddente benn yoon. Masaani day tudd tuddaat yu jàkkaarloo, tudd melaw ñu baax ñi, tudd melaw ña ca des. Wa hakada taqshairu minhu juludu alladina yaxshawna rabbahum. Nee na ñi nga xam ne ñoo ragal Yàlla, bu ñuy dégg Alxuraan, seen xol yi day tiit, dañuy yëngu, seen yaram yi day yëngu, mel na luy lux, tattaribu wa tataharrak xawfan min Allah azza wa jal. Summa taliinu juluduhum wa qulubuhum ila dikrillah. Ginnaaw loolu seen xol yi, seen yaram yi nooyaat ak seen xol yi jëm ci tudd Yàlla ak topp ko. Lu tax? Xol bi moo taxtan leeru Alxuraan, moo ko déglu, xam ne li Yàlla wax rek mooy dëgg, lu wuuteeg moom du dëgg, jërul sax am nu mu demee. Fa maada ba'da alxaq illa dalal. Yàlla nee na ginnaaw dëgg caaxaan neen moo fa nekk, dëgg mooy Alxuraan. Wa bil xaq anzalnaahu wa bil xaq nazal. Kon Alxuraanu karim bokk na ci li ñuy xamee solo xol, mooy xol moo ko mën a taatan. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam sax Yàlla ci xolam la ko wàccee, jox ko ko téere mu koy jàng, dana ko nazala bihi ruuxul aminu ala qalbik. Yàlla daa wàccee Alquran jaare ko ci Jibril al amin, mu ñëw ci sa xol, li takuna min al munzirin, ngir nga nekk ci waara, bokk ci ñuy waare, bi lisaanin arabiyyin mubin. Gis nga ci Alquran ba muy digle ñu waar nit ñi, Dana waaral ci alquran ku ragal Yàlla, mais ku ragalul Yàlla booy wax alquran sax du ko jëriñ dara. Fa dhakkir bil qurani man yaxaafu waid. Kon xol lu am solo la, bokk julli war koy teewoo. Day feebar, xol day wow, xol day am ay lënt yu ci nekk. Nga xam ne am na ci nit ñoo xam ne seen xol dafa gaaw a, dafa mel ne xob, ni ko sallallahu alayhi wa sallam melale, lu dikk yóbbaale. Fii ne boo dikkoon sax ne maa Yàlla, ni commencé naan: "Ah, est-ce que waruñoo xoolaat waa ji ni mu ko waxee? Il faut ñu jéem ko analyser." Loolu jarul analyser, caaxaan la, waxul dëgg, kaddaab la, waxul dëgg. Ni nga xamee ne Yàlla mooy Yàlla, mu leer la noonu, noonu la la war a leere ne képp ku woote waat lenn loo xam ne aqu Yàlla la, waxul dëgg. Ndax yaari yu safaanoo du ñu daje, dëgg ak neen mënuñoo daje. Mënoo gëm ne Yàlla mooy kenn ba noppi di gëmaat keneen kuy tolloog Yàlla ci lenn. Kon da ngaa weddi Yàlla rek. Kon da ngaa weddi Yàlla rek. Leer ak lëndëm du ñu daje. Buñ naan tayyib làmp, lëndëm day dem. Moo tax bi jant fenkee guddi jeex, bu demee guddi ñëwaat akub lëndëmaayam. Kon mbokk jullit yi, xol lu am solo la, day feebar. Bokk na ci nag, bu ñu dellu ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, liy feddiliwaat xol mat naa yittewoo. Xam nga Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko Yàlla tollal, ni mu màgge, te ànd ak loolu fu mu toll da daan bari lu muy ñaan Yàlla téyel ko xolam mu sax ci diine ji. Ndax moo nu jàngal ne inna quluba bani aadama bayna asbuhayni isbaayni. Mu ne xoli doomu aadama yi dafa nekk ci diggante yaari baaraami Yàlla tabaraka wa taala. Bu nee baaraami Yàlla nag, nit mën na ko dégg ne: "Ah, yow da ngay nduróole Yàlla ak nit ñi." Ñu ne la déet, baaraami Yàlla lañ wax, ki gën a xam Yàlla moo ko wax. Kon dañuy gëm ne Yàlla dafa am ay baaraam ni mu amee loxo. Nib loxoom wuuteeg suñuy loxo, noonu la baaraam wuuteeg suñuy baaraam. Du nangu nga ne Yàlla am na kattan, nangu nga ko. Dañ koy wax sax naan Yàlla ku bari dooleel, loolu lañ koy waxee. Mooy ne ñun am nañ kattan de, waaye est-ce que suñu kattan kattanu Yàlla benn la? Loolu yi ngay di wax ci melo Yàlla yépp, ni mu wuteeg ñun ci jëmmam la wuteeg ñun ci meloom, daraam nuróowul ak daray kenn. Kon bu la baat boobu jaaxal, ndax ki mu dàq jàngale Yàlla moo ko wax: inna quluba bani aadama bayna isbaayni min asaabi rahman ka qalbin wahid, comme benn xol ak a màgg. Xol li muy bari bari, mi ngi ko tiim moom Yàlla, téye ko ci ñaari baaraamam comme benn xol, di ko wëlbati ni mu ko soobee. Moom Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo jàngale loolu. Yasrifuha kayfa yasha, wala haythu yasha, kan la ko wax, haythu yasha, foo ko soob mu jëmee ko fa. Moo tax xol dafa bari ay wëlbatiku. Moo tax sax ñu ne, moo tax ñu tudde ko xol. Maa sumiyal qalbu qalban illa li annahu yataqallab. Day bëgg léegi, bañ léegi. Waaw, day nangu léegi, gàntuwaat léegi. Kenn ci ñun moomul xolam, xol yi Yàllaa ko moom, moo ko téye. Moo tax sallallahu alayhi wasallam tekkee ne yow Yàlla, xoolal, moom mooy ñaan Yàlla téyel ko xolam. Ñun nu ñu war a def? Allahumma, yow Yàlla, yaa musarrif al qulubi, yow mi wëlbati xol yi, sarrif qalbi, wëlbatil sama xol, ala taatika, mu nekk ci rek njub topp la. Bari lu mu daan ñaan lool, ni ko soxna Aysa nettalee radiyallahu anha, mu ne da daan bari di wax ne: yaa muqallibal qulub, yow mi wëlbati xol yi, sabbit qalbi ala diinik, saxalal sama xol ci sa diini. Kon Yàlla mooy téye xol. Waaw, xol mooy ndab li nga xam ne ci la ngëm Yàlla nekk. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci jàngal nu ni ñuy saytoo sunuy xol, mu ne innal imaana la yaxlaqu fi jawfi ahadikum kama yaxlaqu saw. Nee na ngëm Yàlla day ràpp ni nga xamee ne ay yére noonu lay ràppe, yére yu màggat ba nga xam ne sànni ci des, ngëm Yàlla day def noonu ci xol. Mu ne ñaan leen Yàlla nag, fa salullaha an yujaddida al imaana fi qulubikum, ñaan leen Yàlla mu yeesal ngëm ci seen xol yi. Kon Yàllaa ko yor, Yàlla na yeesal ngëm ci suñuy xol. Ndax ngëm rek mooy li nga xam ne mooy li nit ki mën a demee fa Yàlla mucc. Leen loo fa yóbbu dul ngëm Yàlla, Yàlla du ko xool, da lay yóbbu jahannam, te kenn du ca man dara itam. Ndax doomu aadama dafa bari ay tappale. Buñ ne Yàlla nee na nangam, mu ne ay amaana kat diw sàngam mën na ma cee génne. Amaana nga wax de, amaana jooju keneen mën naa tax soo ne la amaana it du lu ci génne. Kon amaana yooyu wóorut. Li wóor mooy li Yàlla wax. Bu Yàlla ne ku def nangam dem sawara, moytul loola. Boo rëccee ba tàbbi ca, tuubal. Bu ne ku def nangam dem àjjana, góorgóorlu ca. Loo ca def bañ koo yéem, waaye itam nga bañ a taxaw, nga dox. Kon mbokk jullit yi, xol day feebar. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo gën ñëpp, Yàlla garanté ko, waaye ànd ak loolu da doon ñaan. Boo demee ci Alxuraan karim, am na ay jaam yu baax yoo xam ne Yàlla moo leen tagg. Ca lam leen tagge bokk na ca mooy daa nettali seenu ñaan gi ñu doon ñaan Yàlla mu téye seenu xol. Ñaan nga mooy lan? Rabbana, yow sunu boroom, laa tuzigh qulubana, bul jengal sunu xol yi, te mooy wàcc yoonu ngëm, wàcc yoonu baax. Baada id hadaytana, ginnaaw ba nga nu gindee ba noppi, ñu nekk ay jullit gëm la. Wa hab lana min ladunka, Yàlla na nga nu may mu jóge fi yow nag, waxuñu faneen, min ladunka. Alxuraan dafa leer, rahma, yërmaane. Innaka antal wahhab, ndax yow yaay mayekat bi nga xam ne da ngay maye doo ci wut dara. Al wahhab mooy loolu, mayut kenn ngir kenn defal ko dara, day maye ci mbaaxam rek. Kenn mënu koo jariñ ngir da nga koo jaamu, kenn mënu koo wàññi ngir da nga koo moy, tabaraka wa taala. Innaka antal wahhab. Kon loolu lépp dañuy jàngal ne xol yi nañ ko dénk Yàlla. Xol day feebar, mbokk jullit yi. Bokk na ci li gën a mën a feebaral ab xol mooy réer, ñàkk xam. Ndax ku réer fu ne lay teere. Lu ñu wax ne baax na, Mu jekk pour def ko. Lu ñu ne bon na itam muy daw. Léeg-léeg gis nit ñi ragal loo xam dañ koy ragal ragal ba bu ñu ko tuddee sax ñuy lux, te réer rek moo leen ko yóbbee. Nga gis ñuy sonn ci loo xam ne dañ ciy def tout l'effort, lu ñu mën dañ ko ci def pour maanaam jàpp ne lu am njariñ la, te fekk boo demee sax bàkkaar lañ ciy jël. Lu ko leen ko yóbbee mooy ñàkk xam. Moo tax benn borom xam day wax ne réer garab la koo xam ne lépp a fay sax, xanaa ba mu des mbaax. Yàlla kenn du ko làmbatu. Waaw, fii ne nii dëkk bi sax, koñ boo bëgg a dem ba ab quartier wala feneen foo bëgg a dem, da ngay laajte yoonu boo ko xamul, ñu wan la ko. Nga nangu ko ci àddina ba noppi di làmbatu Yàlla. Yàlla du ko ñu làmbatu, dafa am nu mu tërale diineem. Boo ko xamul nag, sa xol day lëndëm, seytaane moo ci bóof, te seytaane day dikk ci xol yi am yu mu ciy sànni yoo xam ne bu ko ci yàggee sànni rek musiba am na. Ñaar ci saxaaba yi, Yàlla na Yàlla gërëm leen, gërëm leen ñoom ñëpp, dañoo ànd di dox yi dajeeg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bañ dajeeg moom, mu ànd ak soxna Xafsa soxnaam, ñu bëgg a rocc ko, mooy leen kaay leen ngir leeral, ndax gis la guddi nga ànd ak as soxna léegi-léegi mën naa ñaawalum xel. Ah, mooy leen kii sama soxna Sofiya, inna Sofiyatu bintu Xuyay. Loolu daa baax, am solo. Ñu yéemu naan ko ah ñun, mu ne damay ragal seytaane sànni ci seen xol bi dara. Kon seytaane day am traagi mi sànni ci xol ngir du ko yàq, ay njort yu ñaaw, ay pas-pas yu baaxul, ay mbir yooyu ragal tadu dara, ay mbir yooyu yaakaar dara ajuwu ci. Loolu seytaane koy def. Kon li bokk na ci li gën a mën a yàqu xol mooy réer, mbokki jullit yi. Kon foofu li ñu ciy déggee mooy nan góorgóorlu ci njàng, di jàng suñu diine ji te di ko jàng, ndax ku xëy da nga wuti dépense. Ñi ko am, ñi am dépense 100 at sax dañuy xëy di wut dépense. Milliardaire rek millionnaire dañuy liggéey, fu ñu toll ñu ngi wutaat projet, di gën a tàllal, di gën a yaatal. Am nañ ci droit, bu nekku devoir tamit am nañ ci droit yokk ci loo xam ne sàkku adduna la, waaye nag na ko àllaaxira ëpp doole. Kon niñ ko yittewoo ci adduna na ko raw nañ ko yittewoo ci yokk xam-xam. Kenn amatul lay tey, kenn mësu ko am sax, waaye rawat na tey ci ñàkk a jàng. Mag ak ndaw a ci yam, góor ak jigéen, kilifa ak ku nu yilif. Place boo mën a taxawee rek, amoon na ci biir saxaaba ya ñu ko taxawee woon, te teewut ña nga doon jaamu Yàlla, ña nga doon jàng seen diine. Léeg-léeg suñu ay ayloo, kii jàng ëllëg kii jàng, yooyu xam nañ ko ci seen histoire. Kon jàng mooy saafara si njëkk ci tax ab xol dund. Xam nga alxuraan ni mu neexee, nga di ko dégg, xam li ñuy wax, loolu kenn mën la ko déggaaleel mu kenn, yaay déggal sa bopp. Il faut nga xam kon li Yàlla di wax. Ki xam li Yàlla di wax ci aaya ji du mën a yem mukk ak ki nga xam ne moom xam na ni waxu Yàlla la. Dëgg la nag, xam ki nga xam ne waxu Yàlla la nga di ko teewlu, loolu am na lu mën def sa xol. Mais boo xamee li muy wax nag, déggoon naa benn imam bu doon xutba ci jàkka di wax naan dafa naan ittaqullaha la doon wax, ragal leen Yàlla, nit ñi naan amin. Message bi jàllu, ittaqullaha nga naan amin, ragal leen Yàlla nga naan amin, loolu du ñaan, ndigal la. Kon lu mel noonu dañu dal ci alxuraan. Ñu bari ci nun tey xamuñu sax qul huwallahu lu muy tekki, te parewuñ pour xam ko. Loolu metti, wax dëgg Yàlla, loolu lu doy waar la, te kenn amu ci ci kanam Yàlla. Connexion yomb na trop trop trop. Léegi boo amee connexion mën a déglu tafsir alxuraan boo bëgg a déglu. Waxuma nag fi ma shajara baynahum, tafsir fi ma shajara baynahum moom bu kenn déglu. Waaw, kuy tafsir te xamul li muy wax di fital rek sajara bu koy firee garab, xaw ma fi dul garab. Kon xam-xam beneen bi li yàq xol mbokki jullit yi mooy bëgg àddina. Lu doy waar la, te nag day dal nit te du ko yëg. Fi ne adduna ni mu jiitale doomu aadama yi, te Yàlla moom dana tay ab lamp mu leer naññ, mu ne mi ngi nii, nii la mel. Ñu ne déedéet, ñun nee la ñu xool, lii du lii. Suñ comportement yi ci adduna loolu la mel. Alxuraan nee na wa maa haadihi l-hayaatu dunya illa lahwun wa la'ib. Adduna dund gi du dara lu dul am po ak mbosoo. Wa inna daar al axirata, kërug alaxira, la hiya al xayawaan, mooy dund ga dëgg. Law kaanu yaalamuun, bu ñu xamoon. Kon ñàkk xamango. Yàlla waxee na ko nu ne adduna wuuti wuuti wute gént. Xalaatal yow mi am 40 ans, 50 ans, kere ba nga nekk xale ci mbeddee di fo, fi ne mi ngi mel ne démbali ci yow. 40 ans yow, bu ci yeneen 40 ans tegoo waat mu nekk 80 ans, lu muy nekk 80, nga am ñaata at? 80 at. Ndegam da nga ko am, ñu bari duñ ci egg. Kon noonu li jàll ni mu mel, lii ñëwaat it noonu lay gaawee, donte doo nga dund 100 at it noonu lay mel. Kon ñu góorgóorlu moytu adduna ba mu nu nax. Yàlla leeral na ko bu baax a baax. Gis nga ci suratul Hadid dane alam yaani lilladina amanu, waaw ndax jotut ñi gëm Yàlla, an taxshaa qulubuhum li dikrillah, seen xol yi ragal Yàlla toroxlul ko, wa ma nazala min alxaq, ak li mu wàccee ci dëgg muy alquran, wala yakunu kalladina utul kitaaba min qablu fa taala alayhim al amadu fa qasat qulubuhum. Ñu bañ a mel nañ ñi ñu joxoon téere bu njëkk, ñu dem ba yàgg mu yàgg rek seen xol yi wow, ñu daal di goor ci addina jàppe ko kër. Wa kathiru minhum fasiqun, Yàlla nee na ñu bari ñoom ay saay-saay lañ, ndax dañoo bàyyi téere bi Yàlla. Mbaa loolu dalu la? Est ce que yaa ngi jàng alxuraan chaque jour nga koy jàng setantal? Est ce que yaa ngi koy jàngal sa njaboot? Wala da nga leen inscrire ci école bu ñuy jàng ABCD képp mu jeex? ABCD yi jëmul bàmmeel de, fi la yem. Bismillahi rahmani rahim mooy jariñ ci bàmmeel, mais ABCD fii la yem.
Nit dana dund ba dee doo xam fu ABCD féete, àjjana kenn du ko fa jëkk. Waaye cey ku dund ba faatu xamu Yàlla, cey nooy xamee Yàlla te jàngu Alxuraan? Cey nu la Yàlla mayee njaboot, xañ ko ñu bari, nga sàggan ba jànguñu seen téere borom, nga defee ne mën ngaa mucc. Jullil, wooral, waaye bu ëllëgee am nga dossier bu garaaw ci kanam Yàlla, te nga jàll ko du yomb, ndax da ngaa sacrifier doomu aadama ci loo xam ne foo xam ne kenn du fa baale. Sa doom du la baal de, du la baal, foofu amul baale, du la baal, parce que dafa soxla àqam. Moom bu fekkoon ne mën nañoo boole mbokkam yépp sax yóbbu leen sawara, moom mucc. Loolu lay fas yéene, moom mi sànk woon ba dem ci kanam Yàlla. Kon ku fu amee nit àq, war ngaa fexe ba bala ngaa dem foofu nga lijjanti ko. Jàng Alxuraan, am ci jukki, am ci dog. Ñaata message ngay lire par bis, muy man muy yow? Ñaata vocal ngay déglu ba sa noppi di xuuy, nga wut casque ngir mu woyofalal la ko? Léeg-léeg nga may libéré ko pour, waaye Alxuraan moom doo ko déglu. Boo amee bay déglu sax musique ngay déglu. Loolu musique encore ci li gën a mën a yàq xol la bokk, muy musique boobu kunung kunung nga nit ñi naan xol bi day féexal xol bi. Instant bi ngay naan féex xol bi day féex, boobu mi ngi koy rey teegoo. Ndax doomu aadama bu xolam yàqoo, day fekk lu bon mu jàppe ko lu baax. Yëg-yëg bi ngay am noonu, kii déglu Alxuraan xolam di dund moom safaan ba lay am, xolam da ciy neex, ndax Alxuraan dafa neex. Kon nañ moytu bëgg àddina, baaxut. Du mooy nag dëddu àddina ngay soli sagar di dox di xool ci suuf bay daanu, doo xam foo jëm, doo nangoo liggéey, déedéet. Toppatool sa bopp, toppatool sa njaboot, mais nag nga def ko yóbbalu alaxira, nga def ko yóbbalu alaxira. Li nga yor lépp na yem fii sa loxo bi, bu ko Yàlla soxlaa nga joxe ko te dese Yàlla. Sa bakkan bi sax bu ko Yàlla soxlaa joxe ko. Waaye góor ci nii rek, xanaa doon ci bàmmeel yi nga waaru. Bokk na ci li lay gën a musal ci bëgg àddina nga xam ne yàqub xol mooy fàttaliku dee. Dee moom yaakaar naa doomu aadama dafa ñàkk jom rek, waaye kenn du ko fàtte. Bi set ñu tàggale ay nit, ay nit lañ lay tàgge. Nga dem ci bàmmeel yi, ay junni junni nit tëdd, ku ne nga fa, mu wóor la ne fii nga jëm si, te boo génnee doo bàyyi xel loola. Loola wax dëgg Yàlla ñàkk wërsëg la, waaye yoonu texee di la. Kon fàttaliku dee, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, dee leen bari leen koy fàttaliku. Akthiru zikra hadimi lazat. Dem ci xabru yi di ziyaare ñi way dawlu ñi, di leen ñaanal Yàlla, def ko ziyaara bu tegu ci sunna nag, waxuma ziyaara tappale, ak dem di ñaan kan ki tëdd ci bàmmeel ba, ku faatu bañ yanu ko, gas ko, suul ko, nga di ko ñaan. Ku jàpp dof bàyyi la, xamul luy ab dof. Nit bu mënoon a faj aajo du dee. Dee kenn bëggu ko. Moo tax Yàlla ne: "Wa tawakkal ala alxayyi alladi la yamut." Wéerul ci kii dund te du dee. Ko kenn la, xayyi la wax. Non, mi ngi ci boo xam ne waaye ni ma ne woon bu muy dund la, tey la gën a man. Du dëgg, du dëgg. Ba muy dund sax mënutoon, tuuti la mënoon. Mën a dee tax Yàlla rey ko, ñu wàq ko suul. Ak ku mën a doon ne ab yonente ne nit ku baax, dañ koo gas ba mu xóot, ñu suul ko, dem bàyyi ko fa ak jëfam ak boromam di ko ñaanal Yàlla. Doy na sëkk. Damaa demee xawma lu nu bëgg a dal. Yàlla day wax ba noppi ñuy wut deuxième. Kon xol bi ngir mu dund faaw ngay fàttaliku dee. Dee moom lu ko gën a mën a yar nit amul. Moo tax Yàlla fàttali na ko lu bari ci Alxuraan, wax ne: "Kullu nafsin zaiqatul mawt", bakkan bu nekk dana mos dee. Wax ko, waxaat ko, waxaat ko ci Alxuraan. "Wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyama." Yawmal qiyama li ngeen fay jël mooy seenu pay. Da ngeen di fay ku ji, ki leen fay mooy Yàlla. Nan lay demee? Mu ne: "Fa man zuhziha anin naar", kuñ soril sawara, "wa udxilal janna", ñu tàbbal ko àjjana, "faqad faaza", kooku texe na. "Wa mal xayaatu dunya", mi ngoog, adduna ji nee na du dara, "illa mataaul gurur", lu dul bànneex boo xam ne day naxe. Nax nañu bari, Yàlla boobu nu nax. Mbokk jullit yi, bokk na ci liy dundal xol ngay toog ak nit ñu baax ñi, ñi am xam-xamu diine te di ko jëfe, mooy nit ñu baax ñi. Nit ñu baax ñi du sant, du leneen, waaye xam-xam la ak jëf ak jikko. Nu ma nit mën a sant bu amee xam-xam te di ko jëfe, kookaay nit ku baax fa Yàlla. Kooku mat a toogal. Bu ko defee dana la wax loola jariñ, mbaa mu jëf loola jariñ. Waaye laa yaxlu min fayda mujaalasatu saalihin, ànd ak nit ñu baax ñi, loolu lu am solo la. Te boo bu fekkee néew nañ ci jamono itam, am nañ moom, waaye lu mu bon bon ngay dem ci téere yi jàng seen jaar-jaar yi. Te téere yi ba ci jiitu mooy Alxuraan, nga jàngal Alxuraan ñaata la waxtaane ci nit ñu baax, muy ay yonente, muy ay wali, nit ñu baax ñoo xam ne duñu yonente waaye nit ñu baax la. Nga xool la Yàlla tagg ci ñoom, nga roy leen ca. Ñaata la Alxuraan waxtaane ci nit ñu bon, Firawna ak Haamaan ak Qaaruun ak Iblis ci seen kilifa ñoom ñëpp, nga xool la leen Yàlla ŋàññe, nga moytu ko. Foofu la mbir mi nekk. Xam nga nun am nañ fayda yi, ku ci am sa tissu da ngay dem ci tailleur ba mu nattal la mode bi nga bëgg, mu ñawal la, wala déet, ba mu toll ak yow. Bu ëppee sax nga ne wàññi ko fii. Waaw, lu tax nag diine Yàlla ji moom duñ jéem a xool lim ñuy wax ci ay melo ci Alxuraan, ñu natt ci suñu bopp? Yu baax yi ñu jël ko, yu bon yi ñu sànni ko. Bu Yàlla diggee aw yiw, ñu yaakaar ko, nan ko dëggale jëfe lam teg ca lam santaane pour am ca yiw wa. Ba mu ne qad aflaxal mu'minuun, wax ko noppi, ñi gëm Yàlla texe nañ, dana alladina fi salaatihim xaashi'uun.
Nga topp ko ba mu jeex. Ñi nga xam ne bu ñuy julli dañuy toroxlu Yàlla, kon ku julliwul bokkoo, kuy julli këpp këppalit bokkoo, julli julli pour décharger wu rek bokkoo. Da ngay julli julli ragal Yàlla, nga xam ne booy julli li nga yëg ci neex it moom ngay gën a yëg ci lu man di doon. Kon ànd ak ñu baax ñi lu am solo la, mais ñu baax ñi nag ku ko wax fii ci suñu réew moom faaw nga expliquer bu baax a baax, ndax ñi ñu ko fii jiiñ te duñ dara dañ fee bari. Koo nag ci alxuraan, alxuraan jam ko rek kooko des na. Koo xam ku bëgg a xam baax na, xoolal li alxuraan wax ne baax na, ku ca nekk kooka baax, ku ca nekkut baaxut. Looloy dëgg. Faaw loolu ñu am ci fulla, am ci fayda, ndax fi ne kat ku la naxit bàmmeel moom ku ne sa basu bopp la. Fi ne nii ñi dee démb ak ñi dee tey ak ñi xale dee ngoon ak xamu ci lañ bokkam déet ak ñi dee ëllëg, kenn ku nekk la nga nekk yow dong la, kenn lijjantiwul kenn foofu. Lañ ci man mooy ñaanal la Yàlla. Kon nag ñi nga xam ne boo faatoo dañuy dem wàqi ba mu xóot ñu suul la, jël siwaat di añ ak reer di continuer seen programme, buñ la bàyyiloo sa programme Yàlla, bu la kenn nax ci Yàlla, fexeel ba jàng sa diina, xam ko te jëfe. Mbokki jullit yi, bokk na ci li gën a mën a yàq ab xol, li gën a mën a yàq ab xol mooy nit koo xamante ne bii nitu ma réere loola. Loolu daanaka dellu na ci jahl. Kon bu ñu bëggee tënk wax ji mooy ku bëgg a baax, mucc ci xol bu lëndëm, mucc ci xol bu wow, mucc ci xol bu feebar, mucc ci lënt yi, nekk jullit boo xam ne boo dajeeg Yàlla dañ naan la udxuluha bi salaamin amin, nga bokk ca, da ngay fexe ba alquran moom na doon sa xarit, na doon sa àndandoo. Wax ji luñ ko wër-wër foofu la di lay dellu si. Li baax lépp alquran wax na ko. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam sax lim jàngale ci hadisam, alquran moo ñu ko joxeñ ne ñu kii lu mu leen wax noonu la, wa maa yantiqu anil hawa, moom itam ñu doog ko jël. Alquran moo ko validé. Kon loolu ngay boole doog mën a jub. Di ñaan Yàlla nag, foofu la ñuy jeexalee. Ñaan moom dara ëpp ko solo, mbokk jullit yi. Bu la sa dara doy, waaye na la sa borom doy, nga di ko ñaan, ndax sa yónnente kat ab xolam boromam moo ko ci doyoon. Moom la daan ñaan di ko dékki loxoom: rabbana yaa muqallibal qulubi sabbit qalbi ala diinik, yaa muqallibal qulubi sabbit qalbi ala diinik. Di ko ñaan lu bari. Wax ñu ñu koy ñaan, fa salullah an yujaddidal iman fi qulubikum. Jàngale nu ko nu ne, wax nu ne xol seytaane da koy yóbbu mu mel ne aw xob wu ne ci ngelaw, fu ne la koy jëmee, ngir ñu moytu lu mel noonu. Kon yal na Yàlla baaxal suñu xol yi, yal na Yàlla laabal suñu xol yi, yal na Yàlla defar suñuy jëf encore, yal na Yàlla defar suñuy mbir yëpp. Allahumma aslih qulubana wa a'malana. Allahumma atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma inna abiduka wa abna'u abidika wa abna'u imaika nawasina biyadika, madun fina hukmuk, adlun fina qada'uk. Nas'aluka bi kulli ismin huwa lak sammayta bihi nafsak aw anzaltahu fi kitabik aw allamtahu ahadan min khalqik aw ista'tharta bihi fi ilmi al-ghaybi indak an taj'ala al-Qur'ana al-azima rabi'a qulubina wa nura sudurina wa jala ahzanina wa dhahaba humumina wa ghumumina ya rabbal alamin ya dhal jalali wal ikram. Wa salli allahumma wa sallim wa barik ala abdika wa nabiyyika Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in.
Membre yi ci groupe Dégg Diine ci mbooleem ay sipooram, ñu ngi leen di nuyu nuyoob lislaam, di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullah. Umpule woo leen mukk taxawaay bi Dégg Diine am ci tasaare xam-xam ak yaatal daawa sunna ci biir Sénégal ak li ko wër. Doomu réewum Sénégal di ci jëriñu ci biir réew mi ba ci bitim réew. Mu leen di jottali xam-xam bu dëppook Alquraanul Karim ak sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak fu ngeen mën a nekk ci réewi àdduna bi. Liggéey bu rëy bi nag yeyoo nañu taxawu ko, saxal ay dëggoom ba mu gën a mën a taxawe liggéeyam. Looloo tax Dégg Diine aajowoo yaatal couverture am ci yeneen région wu Sénégal yi ci lu génn Dakar, ak di beesalaat ay matérielam saa su nekk, ak lu koy jàppale ci yembal ay frais de fonctionnement wam. Looloo tax direction bu Dégg Diine ubbi buntu yiw, tàllal ci loxo ay aboneem ak ay membram ci ay cotisation yoo xam ne nag coobarewu rekk la, lu ko tàmbalee ci 200 francs ba ci 500 francs ba ci lu ko ëpp ci weer wu nekk. Loolu mën a doon ndimbal lu rëy ngir Dégg Diine gën a mën a taxawu liggéeyam. Ngeen mën a joxe seeni participation jaarale ko ci numéro bile: 78 514 78 38. Ngeen mën ko jaarale ci Wave, Orange Money, Wizall, Ria wala Western Union. Dégg Diine, seen loxo ci biir ngir mu gën a mën a jëm ci kanam, ngir mu gën a mën a jëm ci kanam, ngir mu gën a mën a jëm ci kanam.